Jikko nag ñëpp a ko am. Li ñuy wax nag mooy ju rafet ji wala ju ñaaw ji. Aw melokaan lay doon wu nekk ci nit woo xam ne lu muy def ak lu muy wax foofa lay jóge. Ci jikko ja na mu mel noonu lay waxe, noonu lay jëfe. Melokaan la woo xam ne nag nit ki mën na cee góorgóorlu ba mu rafet. Bokk na ca la cay dimbali itam nag ab yar. Ab yar, nit ñi fañ ko yare ak ñamuy jaxasool di dund ak ñoom, ñooña mën naa tax mu am jikko ju rafet, ndax day wàlle. Ku jaxasoog boroomi jikko yu ñaaw, bu yàggee sa jikko dafay ñaaw. Boo dee jaxasoog boroom jikko yu rafet itam, bu yàggee say jikko rafet. Moo tax kon nit ki ñuy bëgg muy tànn ak di seet ñi nga xam ne ñoom lay jaxasool ak barab yi nga xam ne fa lay nekk, nit ña fa ne, ba mën a am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Moo tax kon ab yar, te ab yar buñ ko waxee moom njàng ñoo ànd. Nit ki dañ koy jàngal yar ko, ndax bu ñu ko yaree te jàngaluñ ko, day mel ne ku ñuy wommat la rek, fu ñu bàyyee mu taxaw. Waaye bu ñu ko jàngalee te yaruñu ko itam, day mel ne koo xam ne am nay bët waaye amuti tànk. Kon ay tànk mooy ab yar, ay bët mooy xam-xam. Nit ki nag balaa mën a dem fenn day ami bët, ami tànk. Ñaar yooyu loo ci manqué la rek doo dem, wala boog doo dem fa nga war a dem.